Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi ci njëkk, sama borom dafay xamal yéeféer yi koy bokkaale ne amu leen jom. Su ngeen nekkee ci lëndëm lëndëmi jéer yi, wala ngeen nekk ci lëndëm lëndëmi géej gi, soo bu am tukki, jafe-jafe gàllankoor ñëw gaar si leen, lu coow lay bari bari, amul kenn ku ngeen yaakaar di xettaliku ci moom, di ko ñaan mu wujjil leen njàqare gaak jafe-jafe ga, ku dul Yàlla. Comme Yàlla moomu nag, bu ngeen nekkee ci jafe-jafe def ko borom, fexe leen waaye bu ngeen nekkee ci yomb yomb tamit continuer def ko muy seen borom. Waaye ñàkk jom manta paase. Bu naqaree nga def ko borom, bu neexee nga toxal ko, dàq ko fële, ut saytaane def ko muy sa kilifa, te nga xam ne mënalu la tus. Loola foofa la ñàkk jom xem. Te loolu ma waxoon roogaat na ba yegg ci ñun ñii. Li gën a bari ci suñ jamono ji, ku ci xam bànneex ànd ak saytaane ca ngénte ya, ca céet ya, ca arrosé bag ya, ci feetu maanaam décoré ya ñu lay defal. Waaye ku ci xam naqar rek, sa xel yépp nga delluwaat ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne: qul, waxal yow sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne man yu najjikum, ana kan moo leen di musal, min xulumaatil barri, bu ngeen nekkee ci tukkee ko ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wal baxri, ak lëndëm lëndëmi géej gi, tad'uunahu, mbir moomu da ngeen ko xoo, tadarruan, ci toroxlu, wa xufyatan, ak ci nëbbu. Yéen a ngay wax naan la in anjaynaa, su fekkee ne musal nga ñu yow Yàlla, gëñ nañ ne ndem musal nga ñu min haadihi, ci njàqare yi ak xat-xat yi ak lëndëm yi, la nakuunanna, danañu nekk, la nakuunanna, danañu mujj, mina shaakiriina, bokk ca way sant la. Qul, waxal ne allahu Yàlla yunjiikum, moo leen di musal, min haa, ca lëndëm lëndëm ya, wa min kulli karbin, ak tukkee ko ci bépp njàqare. Waaye ànd ak loolu lépp, suma antum, topp yéen, gannaaw ba ngeen ca génnee rek, tusrikuuna, yéen a ngi sax dàkk ci bokkaale Yàlla. Loolu seen manin la, mënu leen a teqalikoog moom. Su naqaree ngeen wéttalikoo ko, bu neexee ngeen wan ko gannaaw. Ñaata jafe-jafe ngeen am, Yàlla génnee leen ci ci jéeri ji? Ñaata jafe-jafe ngeen am, Yàlla génnee leen ci ci géej gi? Waaye ànd ak loola lépp, bu demee ba paase rek, nga delluwaat ci seen bokkaale ga. Nit mënul tekki maninam ñaareel. Xam nga tey ñaareel avion boo ci duggee, mu dugg ci sekkusam yooyu ci niir yi, avion bay yëngatu ba boo tegoon kaasu ndox mu daanu, dema dem ba mujj gi pilote bi jaxasoo. Waaye la coow lay bari bari, ña fa nekk ñëpp Yàlla rek la ñu woo. Naka noonu tamit bu ñu nekkoon ci biir géej gi, ci lëndëm lëndëm yi guddi gi, lëndëm lëndëm yi vague yi ak duus yi, ñu ne gaaj gel gi, gaaj gi ma ñu ne gaal gi kat wala féeri bi kat mi ngi sol ndox wala moteur ba fay na. Lu coow lay bari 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 bari, Yàlla Yàlla dana fa bari de. Waaye nag ñi ñàkk jom bu ñibbisee rek, njëkkaat ci jéeri ji mu yaatu, nga dëgg sa tànk dëgër, soxna si ñëw tegal la ceebu jën bi nga lekk, laaj ñaan ko, laaj ko ataaya ji naan, andi boisson bi nga dóor sa kollo gi, commencé gis say man-man ku ne nga xoox. Waaye bu njàqaree xasee taxaw, Yàlla rek a fa sës. Naka sësoon na fa nag, dañ ko fa sësale wutoon. Yàlla yàgg na fee sës ji, waaye nag ba dañ ko faa sësale rek, jafe-jafe yi taxaw. Waaye nag bu mbir yi taxaw, yeneen yi taxawee rek, nga seeti leneen. Bu jafe-jafe yi taxaw nga ne ah, neexut ba neexut, mais Yàlla de, Yàlla rek a fi sës. Mais Yàlla yàgg na faa sës. Ayaat yi mu ci tegu: qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Keroog ba mu wàccee, loolu moo njëkk a wàcc, yonent bi ne a'uuzu billahi wala a'uuzu bi rabbi bi wajhika. Yàlla ne man xam naa kartan ci xebal mbugal mu bàyyeekoo ci kaw ñëw daal daanu ci seen kaw, yéen xeetu yonent bi. Na ma ko defee woon mbugal mu bàyyeekoo ci kaw daanu seen kaw ci nitu yonentu Yàlla Luut ya, ay xeer yu féetee kaw moo leen ñëw daanu seen kaw. Ak falamaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa. Na ma defee woon mbugal ma ci niti Aad ña, Yàlla yónni woon Huud ci ñoom, lu ma leen yónnee woon ngelaw. Ngelaw moo bàyyeekoo seen kaw rek ñëw. Saxara alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuuman. Na ma defee woon tamit Mbugal ma bàyyeekoo ca kaw daanu seen kaw ca nit yonentu Yàlla Muusaa ya, Firawna vague ya mooy jaadu bi ko rek déparé ca kaw rek daanu seen kaw. Kon min fawqikum mooy lépp mbugal bu la ñëwee kaw. Yii yëpp ma wax ko dugal na ko. Aw min taxti arjulikum mooy mbugal mu bàyyeekoo ci suuf. Bu ma nee suuf nag, rëngi-rëngi suuf mi ngi am ba ci jamono. Suuf si jékki-jékki yëngatu ay seconde rek, ay junne junne nit dee, ay milliards ci ay alal yàqu, ci ay bâtiment, ci ay marchandise. Muy li ñu tuddee xasfu. Mën naa koo def, defoon naa ko. Waaye tamit wa min taxti arjulikum dugal na tuufaan, muy bi suuf si maanaam di ball ndox, asamaan si mit di taw ndox, ñaari ndox ya daje, yéen nit yonentu Yàlla Noox yépp a alku. Yàlla nee na man Yàlla am naa kartan fa ma jaaroo nag xeeti yonentu yooya jiitu woon ci mbugal mu leen ñëwee kaw wala mbugal mu leen ñëwee suuf, am naa kartan ci def la ko yow yonentu bi sa xeet bi, mën naa leen ko def. Ba ñaari aaya yi wàccee, mbugalam kaw, mbugalam suuf, yonentu bi ne waay waay waay, yow Yàlla, ñu ngi muslu ci sa màgg gi, lii kenn xàttanu ko. Ñaan Yàlla, Yàlla daa fanq ñaar ya. Yàlla tofal ke ne wala aw yalbisukum shi'an, wala ma def leen ngeen di ay kuréel, ñii xëcc jëmee fii, ñii xëcc jëmee fii, du ngeen déggoo mukk. Ñaata kuréel la fi ne? Ku ko mën a lim? Ñenn ñu ci nekk ña nga jàpp ne ñun fi ñu nekk moo baax. Ñii ne ñun ay salafiste lañ. Ah, ñun daal xëppaluñ, manqué luñ. La gaa yi ña mag ña nekkoon rek, mag ñooñu ñu ne nga ca di. Dañoo waroon a segg mag ña di. Ña jiitu woon lañ ne woon rek, ña jiitu woon ñu ne nga ca di. Ñenn ña ne déedéet, ñun daal maanaam soufisme bi la ñuy dund. Ñee xool leen bëtu da ngeen a xëppal, ñii xool leen bëtu da ngeen a manqué. Kañ la ñu daje? Su ko defee nekk fay xasante, bu ñu amul sens, kenn ku ci nekk mën ngaa dem ba kéeféerloo sa bopp. Comme aw yalbisukum shi'an am na. Waaye beneen bi mooy wa yuziqu ba'dukum ba'sa ba'din, mooy yéen ci seen bopp ngeen di rayante, nekk wenn xeet, am jenn kilifa, am benn téere, kenn nawloohut sa morom, gàddu ngànnaay jëmee ko ci sa morom. Moo tax ñaan yi Yàlla ñaan na ko yonantu bi, yonantu bi kon ñaan na ko Yàlla, Yàlla nangu ñaar ya, delloo ko benn ba. Ne ko ñaan nga ma ne bu ma mbugal sa xeet wi, mbugal mu leen di bàyyeekoo ci kaw daanu ci seen kaw. Nit ki nit yonentu Yàlla Luut ya ak nit yonentu Yàlla Muusaa ya, mu nekk lu leen faagaagal ñi jeex wenn yoon. Loolu moom du ma ko def sa xeet wi ak luñ bon bon. Wala mbugal mu leen ñëwee suuf, comme ni ki tuufaan ak yeneen ñu mel ni ñoom, kooku tamit garanti naa ko duma ko def sa xeet wi. Waaye nag defi ay kuréel yu xuutee, jël ngànnaay di xeexante, kooku moom nanguwuma ko. Moo tax yonent dafa daan taxaw si yàgg mu ne sama xeet wi ñaara leen jeexal. Fanaawu ummati bi taani wa taaxuni. Mu ne sama xeet wi ñaar rekk moo leen di jeexal, mooy feebaru peste ak jël ngànnaay dëbb ko ci sa moromam nit. Taanu mooy ngànnaay bu ñëw dëbb la, taaxun nag mooy peste bi. Yaakaar naa corona bi doy na ci li ci dee, kenn xamul niñ toll. Moo tax mu ne sama xeet yi bu ñuy jeex ëllëg ñaara leen di jeexal, feebaru peste ak ngànnaay rayante ci seen biir. Kooku moom ñaan naa ko Yàlla, mais Yàlla nee na nanguwuma. Moo tax bul tekki ba fi nekk te yow mi may déglu ne man de ñaan naa Yàlla waaye Yàlla nanguwul, muñal. Am na ci yonantu yi ñu ñaan Yàlla, sañal ñaan Yàlla defalul leen ko. Yonantu Yàlla Ibrahima moo ko fi njëkkee. Keroog ba ko malaaka yi jaaree ci moom, Jibril jiite délégation ba, ne ko dañ lay bégal ne da nga am doom, sa soxna dana nekk jigéen, nga am doom. Waaye bu ñu fi bàyyeekoo ña ngay dem war a alagi nit yonantu Yàlla Luut ya, ndax ay góor jigéen lañ. Ibrahima ñaan, yow Yàlla bu leen xalak. Lu ko Yàlla wax? Yaa Ibrahimu a'rid an haza innahum qad jaa amru rabbika. Sa mbugalam borom mi ñëw na, kenn mënu ci dara, foog ñu xalak leen. Yaa Ibrahimu a'rid an haza. Beneen bi, yonentu Yàlla Muusa, li muy foor foor, ñaan na Yàlla ñaan gu Yàlla nanguwul. Dafa àndoon ak banu Israil ñi nekk ay jullit, ñiy xeex ak arab yi, xeex bu métti, ñu bari dee ca xeex booba. Booba arab yi ay xéefi, ay musrikuuna lañ. Yàlla yónneegul yonentu bi, waaye maami yonentu bi mi ngi ci seen biir.
Muusa xeex ba métti, mu tàllal loxo pour ñaan Yàlla xalak leen. Yàlla ne ko déedéet, nekk na ci biir mbooloo mii koo xamee ne nii sëtam bi mooy sowe àdduna ak waa àllaaxira, kon du ma leen xalak de. Kon foofa ñaan na, mais Yàlla nanguwut. Yonent bi tamit taxaw ñaan Yàlla ñetti ñaan, Yàlla ne ko nangu naa ñaar ya, mais benn bi moom duma ko nangu. Mooy ne wa yuziqu ba'dukum ba'sa ba'din, kooku moom kenn kenn ci mënul dara. Moo tax gis nga xeet wi xeex rek. Jaasi jaa daana wax ne sama jaasi, sama xeet wi bu bocceekoo dootul dugg ci mbatam mi mukk. Jaasi jaa nga njëkk a bocceeku ci troisième xalifaam bi di Seydina Usmaan. Ba mu toogee rek, tabaarakallaahu, ñaari camp yi taxaw, camp bi taxaw ànd ak moom, camp bee taxaw ànd ak moom, ñi fexeel ko ba fa fekk ko ci këram muy jàng Alquran, suratu Baqara, ba yegg ci aayab fa sa yakfikahumullah, ñi rey ko ba dagg do loxob soxnaam. Jaasi ja bocceeku foofa, ñi rey ko. Keroog la ko yonentu bi feeñu ci miir bi, ne ko bu la neexee ma xettali la ci gaa yi, bu la neexee bu ma la xettalee nga ñëw dogee si ñun maag Aboubacar, bu la neexee nag ma bàyyi la ak ñoom. Mu ne ko bëggatuma dara ci àdduna bi, tànn naa dee tey ñëw dogee si ci yow. Weeru koor la woon. Keroog la ko gaa yi rey. Jaasi ja continue bocceeku ki diggante Aliyu ak Muawiya. Aliyu taxaw, Muawiya taxaw ne dañuy laaj deretu boom ak Usmaan. Jaasi ja continuer bocceeku ci diggante Xasan moom ak Xuseynu bañ àndee, Yasiid tamit taxaw. Muawiya am na lu mu ca fekkee, la ca des Yasiid la, muy doomi Muawiya ja. Continuer, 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 continuer ilaa yawmina hada. Ba léegi jaasi jaa nga bocceeku taxaw ci kanam xeetu yonent bi. Ñiy rayante ñoom ci seen biir rek, laa ilaha illallah di rey laa ilaha illallah, te mënoo ci dara. Fépp nag ci réew moo wax rek, ñi ci mucc ñu néew lañ. Boo demee laa ilaha illallah ma ngi fay rey laa ilaha illallah. Bëgguma tudd menn réew. Ñeen nañu te duma ma matal ñëpp, ñu ne ñun rek ngay wax, xanaa waxoo diw nag. Kon la yonent bi waxoon ak jaasi bu bocceekoo ci sama xeet wii dootul gaaw a dugg ca mbatam ma de. Moo tax léegi xeex rek, ñii ngi xeex di agressé seeni morom ci jaasi, ñii rayante di tuur deret, ñii di agressé seen morom ci kàddu, topp réseaux sociaux yi di rey nit ñi rek. Am na kàddu yoo xam ne koo ko wax même buy dund rey nga ko. Ñii di ko def, maanaam def ko ay statut, ñii di ko def ci fuñ ko mën a jaaree rek ba agressé seen mbokkam jullit rek dañ ko def. Ñii taxaw tamit toog oote jullit jumaa, jullit ñépp ñëw xuy si la, xamoo ña fa ne. Nga taxaw nekk ilimaan ju manki, wala nga nekk koy joxe xitaab bu manki, taxaw agressé nit ñi lay déglu. Kàddu yu bon nga ñëw di ko wax di laal pas-pasu nit ña. Ba dana am ñoo xam ne sax bu ñu bàyyee ko da ngay dégg ñu ne man de jumaa ji dootuma ci julleeti. Xam nga loolu lépp baaxut, te lépp liggéeyab saytaane rek la, liggéeyab saytaane rek la. Waaye fekk na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, buñ ko doon dund ñëpp xam jàmm. Moom lay wax si nii nag. Moo tax mu ne qul, waxal yow yonentu Yàlla Muhammad, ne huwa moom Yàlla alqaadiru mooy aji xattan ala an yab'asa ci mu xebal alaykum seen kaw asaaban mbugal min fawqikum mu leen tukkee ko ci kaw, nam ko defee woon ci nitu yonentu Yàlla Huud ya ak nitu yonentu Yàlla Saalixu ya ci xaacug Jibril ga, ak nam ko defee woon ci niti maanaam Luut ya ci doj yam xebaloon ci ñoom, ak maanaam dipparte gim dipparte woon suusa. Aw min taxti arjulikum, wala mbugal moo xam ne day bàyyeekoo ci suufu seeni tànk, nam ko defee woon ca tuufaan ca nitu yonentu Yàlla Nuux ya. Aw yalbisukum, wala mu jaxase leen shi'an, ngeen nekk ay kuréel, kuréel bu nekk di xëcc jëmee ci sa bopp rek, di saboote ba ca tegu. Wa yusiqa, mu mosal ba'dukum lenn ci yéen ba'sa ba'din, mbugalam lenn. Unzur, xoolal, kayfa nusarrifu, naka la ñuy leeralee aayaati, aaya yi, la'allahum, mbastale ñoom, yafqahuuna, ñu mën koo dégg ba jàjjeeku. Waaye terewul ña nga continuer di ko weddi rek. Moo tax mu ne wa kasaba, weddi na, bihi ci Alquran, qawmuka, sa nit ñi, wa huwa, ta moom Alquran, alxaqu, mooy dëgg gi sax. Qul, waxal ne lastu, déet man yonentu bi, alaykum ci yéen, bi wakiilin, may wattu haa kon ci yéen, digaluñ ma ma wattu leen. Waaye li wér te wóor dar, li kulli nabayin, ñeel na bépp solo, mustaqarun, palaasu saxuwaay, wala mustaqarun, jamonooy saxuwaay. Wa sawfa ta'lamuuna, xal si ngeen a xam loolu. Tahdiid la, mooy mu ne mbamb moo gis xam na teeruwaay, coow loo gis xam na fu muy teeree ji. Dafa am fu ma leen di xaaree rek. Mooy li mag mi wax xale bi ne ko maa ngi lay xaar ca ndaala. La coow li bëri bëri, Yàlla ne maa ngi leen di xaar ca ndaala. Seen coow lii ngeen yëkkati ko ci man ngeen di teeree ji ëllëg. Ma rey leen yéen ñëpp, dekkil leen.
Fay leen seen jëf yi. Aaya ji ci tegu rek, wa iza raayta allazina yaxuduuna fi ayatina, dafay wax ne yéen jullit ñi, su fekkee ne da ngeen a ànd ak ñu dul jullit, ngeen toog benn grand place, bokk benn ndabu ñam, d'accord naa, feek àndu leen ànd ak xarit ak biir di leen wax li nekk ci jullit ñi ci ay secret, ñi man cee jaar pour duma leen, loolu laa bañ. Waaye bu ngeen àndoo nii rek, bañuma ko. Même buñ feebaree, man ngeen leen a seeti. Même ñoom buñ ñàkkee leb leen, man ngeen leen a lebal, donte bokku leen diine. Même ñoom bu ci amee ñu ñàkk bay saraxu, man ngeen leen a sarax. Waaye nag bu ngeen àndee ak ñoom ak lu ngeen di bokk bokk bokk, buñ jëlee seen làmmeñ ya xuus jëmee ko ci deru lislaam, mbaa ñu jëmee ko ci deru Seyduna Muhammad, mbaa ñu jëmee ko ci jéem a ayibal alquran, tas leen jotaay ba ngeen jug wan leen gannaaw. Waaye nga toog ñiy xas sa kilifa, nga toog da nga caa ànd. Nga toog ñiy xas sa téere, nga ne waaye dara nekkut ci. Comme li xew léegi rek, ay kilifa yu dul dara yëkkati kàddu yu bon di ko jëmee ci Seyduna Muhammad. Kenn du wax, dana torox rek ngay dégg. Te kuñ ko waxoon sa maam dana torox, te yow pare woo pour toroxal ko, kañ lay torox? Yow yaa waroon a taxaw pour toroxal ko. Yow mi ko dégg, nga dégg kàddu yu bon, mag mu yaruwut, xamul dara, di tëñëx tëñëxi jëmee ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jëmee ko ci téréeb alquran, wala mu jël ko jëmee ko ci kilifa yonentu Yàlla Muhammad yi, di ñu sell, di ñu tedd, ñoo xamee ne yonentoo toog xoo Abbas, mu ne ko: "Limal ma samay maam, konteel ma nga bindal ma leen." Muy lim di lim di konte ba mat 500 maam. Abbas bindal na ko Seyduna Muhammad, ñépp di ay jullit. Yonentu bi amul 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 baay wala maam ju nekkul jullit. Weddi ko ne duhun jullit mooy weddi alquran. Yàllaa ko saxal ci alquran ne ko: "Yàgg naa laa gis." Lu mu ko wax? Hiina yaraaka wa taqallubaka fi saajidiina. Nit mën naa sujjóot te gëmoo Yàlla. Yàgg naa laa gis nga nekk leer guy toxalu ci ndiggi ñay sujjóot. Yonent bi taxaw seedeel ko boppam ne: "Man maa xam sens, Yàlla dañu di ma toxalee ci ndigg yu laab yi, di ma yóbbu ci ruxum yu sell yi. Musumaa jaar fi jaahiliya di jaar. Sama askan yépp dañoo takk sëy door doom door a juddu, waaye xamul kenn ku ci xam doom te fekk juddu. Boobu sens maa ko am, ñépp jullit lañ." Mbooleem maamam ca Aadama, fi maamam yi jaar ba ca Abdallahi, ba ca Sayyidatuna Amina, ku ca mos a doon yaay sa sangab jamono, yaay sa kilifa ak jamono. Su ko defee tamit, képp ku yëkkati kàddu yu bon yooyu di ko jëm, buy ci grand place, buy ci plateau, buy ci wax, dañ ko war a tas pour continuer. Loolu la Yàlla wax. Waaye aaya ji dugalaale na boo bokkee ak sa morom groupe ci seen réseaux sociaux yi, ñu ne maag diw ak diw suñ groupe bu dëkk bi, nit ñëw taxaw ca xas, dindi leen ko ci groupe bi. Nit taxaw ca yàq deru nit, mbaa mu taxaw ca xas ca, wala mu wax ca lu ñaaw, wala mu dugal ca lu lislaam xamut, génne leen ko ca groupe ba. Waaye bu ngeen bàyyee ko ca groupe ba mu continuer di wax yooyu, yéen ñaar yëpp yéenay bokk gàddu bàkkaar ba. Mu xam bàkkaarab wax, yow nga xam bàkkaarab déglu. Te lu ñaaw lu rafetut, ku ko indi ci pénc mi mbaa nga wax ko ci diine ji, ñu déglu la nopp ca tontu wuñ la, yow mi ko wax am nga bàkkaar bu rëy boo xam ne bu la Yàlla jéggalu mën laa yóbbu safara. Ña ko na ko dégg tamit te waxuñ ca, am nañ ca bàkkaar, ndax noppi d'accord la. Noppi mook d'accord a xem. Lépp lu ñu wax lu jaaduwul nga noppi ca rek, yaa ki ko wax yéen a yem kepp. Yonent dafa daan wax ne ki gën a bon ci nit ñi mooy saytaanul axras, mooy maanaam saytaane su muuma, saytaane su luu. Saytaane bu luuxee kay, waaye mooy koo xam ne gis na dëgg te waxu ca. Kon nag aaya ji dugal na lu bëree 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 bëri. Koy xaritoog bu dugaloo ca xarit ga lu ca bokkut ba ko. Koo ànd ak bu ca dugalee lu ca bokkut nga yedd ko, mënta dañ bàyyi ko. Koo invité ci plateau muy wax lu mën a tas pénc, soo yeboo ngeen fay micro yi, wala nga ne ko bàyyil sa wax ji te nga tuub ko. Lu ko mooy kenn du leen bàyyi ci la ñuy continuer di wax rek, di yàq diine ji, di yàq askan wi, di wax lu kenn xamut. Loolu dafa rafetul. Te léegi ñu ci bëri, ku la gën a ñeme plateau moo la gën a ñeme ñu wax njaaxum, wax lu mën a tas pénc mi.
Moo tax sama borom ne: wa ida raayta, ndéem gis nga, alladina, gaaya nga xam ne, yaxuuduuna, ña ngay sax dàkk di xuus, fii ayatina, suñ kawteef yi di alquran, di ca xuus, di ko yëjji, di ko saboote. Mu dugalaale saboote Kiñ wàccee ci moom alquran muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, wala muy saboote diine lislaam ji ak symbole yi nga xam ne moom la am. Fa arid, du mooyul yow jullit bi, anhu walis leen, bul toog ak ñoom fekk ñi ngay saboote lii, bul bokk ak ñoom groupe. Yéen ñi nekk ci groupe yi, ku cay dugal ay kàddu yu bon di xas mag ñi mbaa muy wax wax ju bon di ko jëmee ci nit, dagg leen ko lu dul mu bàyyi loola. Moo tax Yàlla ne tamit boo toogee kuy wax lu bon Yàlla mbaa mu koy wax yonantu bi mbaa mu koy wax alquran, jugal ca jotaay ba ta femm ko. Su ko defee nag, soo toogaatee ànd ak moom muy continuer wax loola rek, am na bàkkaarab kàddu gi mu koy addu, yow nga am bàkkaarab déglu gi nga koy déglu. Moo tax mu ne bul toog, fa a'rid, na nga du mooy xam ne walis leen, xataa yaxuudu, ba te ñu xuusee, fi hadisin, ci waxtaan, xayrihi, mu dul xuus ci alquran di ko sabote. Wa ima yunsiyanna, ndem fàttaloo na la saytaanu, saytaan ba taxoon nga jékki ànd ak ñoom, fala taqud, bul jékkeeti, ba'da zikra, gannaaw fàttaliku ga. Waaw waaw, maal qawmi, ànd ak nit ña, zaalimiina, di way tooñ de. Boo koy fàttaliku rek, wan leen gannaaw. Wa maa allazina, di war gaa yi nga xam ne yattaquuna, dañu ragal Yàlla, min xisaabihim, ci seen ak xisaab, mooy xisaab ak way xuus ña, min shay'in, ci dara, min ngi dafa dolleeku, ndem toogale na ñoom ñoom. Walakin li fi nekk nag war na leen rek zikra ak waar, nañ leen fàttali te waar leen, la'allahum, masana ñoom, yattaquuna, ñi teet xuus ga. Wa zari, na nga bàyyi, lazina, ña nga xam ne ittaxasoo, jàpp nañ, diinahum, seen diina ja, ña ngi ko jàppee laiban, muy fo, wa lahwan, ak i caaxaan, wa garathum, xor na leen, alxayaat, dund ga, dunyaa ga di way jege, muy dund gii di àdduna, moom lañ topp rek di saata gaay ba fàtte digale Yàlla ya ak dëxalam ya. Wa zakir, na ngay waare yow yonentu bi, bii ci alquran, waar ci nit ña, maanaam an tubsala, balaa jébbaleef, nafsun, bakkan, jëmee ko ci xalkande, bi maa kasabat, ngir sababu lam fàggu. Te fekk na buñ koy xalak tamit, laysa laha, déet di ko ñeexal, min dullaahi, ko dul Yàlla, waliyun, kenn ku koy dimbale, wala safiun, du caa kenn ku koy ramu, ku koy tere mbugalam Yàlla ma. Te moom bakkan booba, wa in taadil, ndem jot na, kulla adlin, gépp ak njot, bu joxe woon àddina ak li ci biiram yépp, laa yuxas, defut jàppeef, min, maanaam min ha, ca njot ga de, maanaam duñ ko nangul njot ga, donte dafa jotoon àddina ak lu ci biiram. Ulaayka, yooye gaay sax dàkk di xuus ci gaay yu baax yi, di xuus ci yonantu yi, di xuus ci alquran, di xuus ci diine Yàlla ji, di ko sabote. Moo xam ci ay groupe lañ nekk, moo xam ci ay internet, moo xam ci ay gara place, moo xam ci ay rajo wala ci ay télévision wala ji ne. Waaw waaw, Yàlla nee na loolu képp ku ca ne, boo ëllëgee, ulaayka, yooyu gaay, lis na mooy gaay nga xam ne siloo toroxaleef na leen, xalagaleef na leen, bi maa kasabu, sababu lañ fàggu. Lahum, ñeexal na leen, saraabun, ak naan, min hamiimin, mu tukkee ko ñu ndox mu tàng jër, buñ ca naanee rek seen butéel ya dagg, wa azaabun, ak mbugal, aliimun, mooy bërëm ak métital, bi maa kaanu, sababu lañ nekkoon, yakfuruuna, di ko weddi, moo tax ma togal leen mbugal mu rëy moomu. Kon nag gis nga ko, aayaat yaa ngoog ci xuus jëm ci ñu baax ñi ak toogaaleeg ñoom te mu nekk lu bon, ak ñi jàppee lañ leen toggoon muy seen diine, ñi jàppee ko muy ay caaxaan ak i fo. Bu ëllëgee seen ak mucc mooy dugg safara, Yàlla di leen nandal ndox mu tàng jër, muy dagg seen butit ya, ca la ñu nekk, suma laa yamutu fiha wala yaxya, te duñ ca mën a mucc. Su ko defee nag, xul, waxal ne, ana doo ndax danañu jaamu, min doon laay, ko dul Yàlla, maa laa yanfaunaa, loo xam ne jaamu ga duñu jariñ, wala yadruna, ñàkk jaamu ga mënu ñoo lor, te loolu mooy ay xërëm. Wa nuraddu, delloof ñu, ala aqaabinaa, suñuy tis sañ mooy ñu dëppaat, ba'da id hadaanaa, gannaaw ba nga xam ne gindi nañu laahu Yàlla ci lislaam ji, kallati, ba mel ni kay ngóor sa nga xam ne istahawathu, këppatal na ko, mooy sànk na ko, shayaatinu, saytaane, fil ardi, ci suuf, xayraana, muy aji gëlëm, lahoo, ñeel na ko, asxaabun, ay xandandoor, yad'uunahu, ñu koy woo, ilal hudaa, jëmee ko ci njub, te mooy diine lislaam. Bu ko defee nag, ñu koy wax ne ko itinaa, waay dikkal ñu, waay ñëwal, ñëwal ci ñun. Boo defee nag mu bañ a ñëw ngir rek sànku. Qul, waxal yow yonent bi ne, inna hudallahi, naka lislaam ak Yàlla ji di mooy njub ak Yàlla gii di lislaam, huwa moom dong alhuda, moom dong ngay njub, lu dul moom rek sànkute la. Wa umir naa, digaleef nañu, li nuslima, ngir nañ jébbalul, li rabbil alamina, Yàlla mi borom mbindeef yi. Digal nañu tamit ne waan eey aqiimoo, na ngeen taxawal salaata, julli, wattaquuhu, na ngeen ragal Yàlla. Wa huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne tuxsaruna, def na pang leen, ilayhi, jëm ca moom. Wa huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind samaawaat, juróom-ñaari asamaan yi, wal arda ak suuf, bil xaq, ci dëgg. Yàlla moomu wax fàttali yonent bi, yow yonent nga fàttali jaam yi.
Yawma yaqulu, bis mu wax moom Yàlla ca yawmal qiyaam, ñeexal way dee ñi ne kun nekk rek fa yakkoonu mu ne. Bu ne kun rek ña deewoon ñëpp dekki, te seen téere ya ci seen ndeyjoor, ñii seen càmmoñ jëm ci péncam Yàlla ma. Qawluhu waxam alxaq muy dëgg ju sax. Waaw, wala hoo ñeel na ko mulku nguur gu du toxu. Yawma yunfaxu, fàttali ko bis boobu def na wal fi suuri ca bufta ba. Su ko defee tamit ñëpp war a dekki, fi ñu walee ñëpp dee ak fi ñuy walaatee ñëpp dekki, 40 at la. Aalimul xaybi mooy xamaakoon, mooy aji xam lu fàddu, wa shahaada ak lu feeñ. Huwa moom alxakiimu mooy aji xereña ja, mooy ki xereña ci mbindeef bi, mooy ki xereña ci bind. Alxabiiru mooy ku dañ kumpa ka. Kon gis nga melokaano yooyu yëpp Yàlla ko melokaanoo, taxal ñal naa la ay aayaat ci ma tudd yëpp, te yu ci bëri jaaroon nañ ci. Yàllay wax yonantu bi rek ne ko daaw, xooxal sa nit ñi, fàttali leen bis boobu nga xam ne sama nguur ga rek a fay ne, waaye fàttali leen bis bi nga xam ne su ma nekkoon ñi deewoon ci seen bàmmeel yépp soppeekoon ba nekk ay suuf, danañu mujj dekkitee seen karna yi jëm ca péncam Yàlla ma. Aaya jële mu wax ne, qul ana doxo min dunillahi, dafa wàcc ci Abdurahman ibnu Abubakar ba mu tuubagut, dafa doon xoo baayam ci kéeféer. Baayam tontu ko tontu lu ñor, ne ko naka laay jaamoo loo xam ne maa la yanfauna wala yaduruna, naka laay jaamoo loo xam ne wa nuraddu ala aqaabina, naka laay delluwaatee ci samay tëstan, mooy dëppaat wàññeeku gannaaw bi ma Yàlla gindee, ba'da iz hadana Allahu, te delluwaat ci kéeféer mooy delluwaat ci la ma njëkkoon a nekk, te li ma nekk nii moo ko gën 100 000 yoon. Kon loolu xalaatuma ko. Kon lislaam a ngoog, nañ ci bàyyi xel. Xisaab Sayyiduna Ibrahim lay wax si nii.
Boo xamoon sax balaa gaa yi agressé nit ñi dem agressé xaj yi, ndax kon na nit ñi sax mën a mucc. Moom nag alal ji bëri, benn malaaka di ko nattu ne yow Yàlla, li nga jox Ibrahima mënu laa ñàkk a wéetal, li mu xam ci alal dafa bëri. Mu ne ko la alal ji bëri bëri, man la ci gis mais gisut alal ja. Mu ne ko mën naa laa xebal nga dem examen ko. Mu ñëw rek fekk Ibrahima ngi gàtt yaa ngi ko wër, mu yore xetam bi, mu tudd Yàlla ca kaw. Mu ne ko hee, tudd nga sama xarit, tudd gi nga tudd sama xarit gi tey, sama genn wàll gàtt yëpp may naa la ko. Boo ko ñaareelee ma jox la li des, boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmm di la ko sàmmal. Xam nga kooku at mi nag mu des jëmmi boppam. Keroog ba ko Namruus taxanloo matt ma weer, taal ko, ñi mbëq ko ca, sànni ko ca, intervention bu ne fekk na ko fa. Ngelaw ki ko yore, ki yore ndox ci malaaka yi demeet, kenn ku ne bu ñëw rek mu ne ko daal, ndimbalal Yàlla doy na ma walis ndimbalal kenn. Ilmuhu bi xaali yuxnini an suaali. Waaye foofa rek la Jibril ñëw, sama borom ne ko qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon Ibrahima mooy kilifa ak wéetalkatu Yàlla yépp. Yonentu Yàlla Ibrahima mii nag, jamono ja muy juddu, buur bi Namruus, borom xam-xami jamonoom yépp bu xaaba ya dañ ko waxoon ne ko ki war a folli sa nguur gi ci jamono ji lay judd. Ñoom booba ci seen xam-xam dafa màccoon ci wàllu biddiw, ci lañ doon tegtaloo bay xam li xew. Ay astronome lañ. Mbooleem ñi seen xam-xam màcc ca loola wax ko ko. Mu am doole nag, doole ju day ni moom Namruus, ndax bokk na ci ñeent ñi mos a wax ilif àdduna bi yépp. Àdduna bi bi mu xewee ba léegi, Yàlla samp ko, ñeent ko mos a ilif. Ñeenteel ba ñaar ña jullit lañ, ñaar ña xéeféer lañ. Jullit ba mooy Suleymaan ak Zul Qarnayni mi ngeen jàng ci Suratul Kahfi. Ñeent xéeféer ya ñaar ña mooy Buxtu Nasar ak Namruus. Xam naa juróomeel bi ko xilif nag mooy Amérique. Amérique fu mu ne nii mooy juróom bi nga xam ne moo xilif àdduna bi yépp. Ci lépp nag, lu ko neex rek moo fi xam, lu ko naqari dara kenn mënu ci dara. Ñëpp dem topp nekk ca gannaawam def ko bàyyi. Lu mu bëgg a installé, lu ko neex rek, dara nga ci mënut. Léegi nag ñu ne ko kii war a folli sa nguur gi jamono ci lay juddu. Moom comme moo bokk ci ñi xilif àdduna bi, am doole, am puissance. Mu ne yéen góor ñëpp takk leen seen tuba yi, mayuma kenn am ak rapport soxnaam. Comme dooleem jëbbam am na doole. Jël ja jigéen ñi ber leen, ber góor ñi. Doonte yaa takk sa soxna si sax, doo wéet ak moom. Waaye Yàlla lum na ma dogal kenn mënu ko fanq. Góor ñëpp wan gannaaw seen jabar yi. Fekk bàyyi Ibrahima mii di Asara dafa bokkoon ci kàngaami buur bi, ña ko daan jàppale ci liggéey bi ci la bokk. Bu doon léegi bu la nee nga tuddee ko sax premier ministre. Buur bi nag am soxla Ci benn région ci région yi mel ni Kaolack rek, ne ko dama la fay yónni nag, xam naa ne sa soxna ma nga fa nag, waaye boo demee bul joteeg moom de. Mu ne ko waaye buur, xam nga maa gën a xiir ci sàmmal la sa nguur, sa nguur gi kay lu koy daane bokkuma ca. Mu ne ko waaw, kon baax na, demal Kaolack, boo demee nga defal ma fa nangam ak nangam, mais bu fa joteeg sa soxna de. Ba mu demee rek, Yàlla mi dogal dogal daal mu ànd ak soxna sa. Ba mu àndeek moom rek ci la ci yonentu Yàlla Ibrahima soso. Bi Ibrahima sosoo, lii amee màndargaam ëmb, yaay ja ma ngi ko nekk ak jigéen ñaak dëkk baak góor ña, waaye amul benn màndargaam ëmb. Koo gis foo ne jànq la, maanaam ëmb bi yëkkati ko. Mu nekk fa, nekk fa ba mu war a am doom, mu daw dem nëbbu ci benn xunt, mu am mu mucc fa. Ba mu fa amee doom rek, ñib si bàyyi fa doom ja, daal di ñëw dëkk ak nit ñi, waaye kenn mënta gis màndargaam ko am doom ci moom. Mu toog benn bis ne naa seeti sama doom ja waay, ndax moom deexut wala déet, kenn xamul. Mu dem seeti ko, ba mu demee fekk juróomi baaraamam yi, baaraam bu ne matière ba cay ball mu koy dundee bokkut ak moromam. Bii maanaam baaraam bi ndox a cay ball, te xam nga ne liir yi soxla nañ ndox. Bii lem moo cay ball, bii meew moo cay ball, bii soow moo cay ball, bii lu mel ni diw ñor moo cay ball. Bu mu ca soxla rek, bu laalee rek mu ñëw. Yàlla teel koo màggal. Luy nit di màgg ci at, mu màgg ko ci weer. Luy nit di màgg ci semaine, mu màgg ko ci bis. Moom daal, presque ba muy am 13 at, nekk na ponkalam waxambaane woo xam ne da ngay foog ne kii bi muy juddu fekk na buur bi décret bi mu wate ne na gaa yi ku judd, bu kenn juddu, fekk na judd na bu yàgg ngay yaakaar. Mu nekk ku teel a ñor, 13 at jëm 4 rek mu ngi ca xuntuma génnut di, parce que li muy war a lekk yëpp fa la koy fekk. Yaayam ñëw nag di ko seet si waat nag. Ba mu ñëwee, mu gis ay juri kër romb ko, ay gëlëm ak ay xar ak ay nag. Mu ne ah, xar yi di ak bëy yi di xam nañ borom. Waaw, kon jant bi ak weer wi de war naa am borom. Mu ne yaay, yow kuy sa borom? Mu ne ko sa baay mooy sama borom. Mu ne ko sama baay moom kuy boromam? Mu ne ko Namruus, muy buur bi nga xam ne moo xilif àdduna. Mu ne ko waaw, Namruus moomu kuy boromam? Yaay ji pes ko ne ko loolu kenn du ko laaj. Mbir mi nag, wax ja nag tasaaroo ci pénc mi, réseaux sociaux yi nag jël ko. Ah, xale bi lim laaj jar naa laaj di. Waaw waaw, comme kay kenn ku ne ki la féetee kaw mooy sa borom. Kon kay ki féetee kaw ko kon war a nekk boromam. Gaa yi xaw ma def ko statut yu kenn xamut. Dëkk bi nag yëpp di ko wax, li xale bi wax, li xale bi wax, li xale bi wax. Ci la nit ñi xam nag ne kii moo fi jëlee nguur ak Namruus mu bon. Waaye xoole fi ko Yàlla jaarale, dem na ba nërmal nguur ak Namruus ga, mu mujj alku, yoo rek moo ko rey. Lam fi yore woon lépp, yonent Yàlla Ibrahima doon ko. Moo tax gis nga Yàlla lu mu namm amul kenn ku mën a gàttandu namab Yàlla. Nammeel ak Yàlla ku ko mën a gàttandu amul. Ñaaw ca nag mën naa am, nga caa ñaaw de ba ñëpp jéppi la, waaye du tere Yàlla lim namm rek ay am. Kenn ku ko mën xamul. Ah, xoolal Firawna rek, doyoon na ci misaal. Firawna fi mu jaar ak Muusa, lim rey ci ay liir ëpp na 60,000 bakkan ngir sowe, ngir di dàkk benn bakkan. Waaye gis nga ñooñu ñëpp dee ba mel ni xar ma dee rek ci njotob Ibrahima gi, ci doomam ji, ci Isaaxa wala ci Ismaayila. Kon lu ca yoonu xar ma terewul, xoolal ya ca dee. Waaye Moussa ma nga xam ne moom moo ko waroon a folli, moom rek la Yàlla sowe. Te ba mu ko namee sowe tamit, ci palais bi la màggee, ca la yaroo ba xëy nekk ponkal. 30 ans la am door a génn palais ba, dem wuti doole baatin, ñëw songu Firawna, nërmal. Loo ca man? Yàlla lu namm kenn mënu koo fanq. Moom daal nag nit mën na caa ñaaw ba ñëpp jéppi la. Te bis boo demee ba ne damay jaamaarloog Yàlla ci namm Yàlla, adduna bi yëpp génn ci yow, te du tere la Yàlla namm. Ibrahima ngi nii nag, loolu la Yàlla wax si ni mu xoolee biddiw bi ngi ne fekk booba nitam ñi nag jaamukatu biddiw lañ, ñi jaamukatu weer, jaamukatu jant. Ñoom lu am puissance rek ñu jaamu ko. Mu def nag ci xam-xamu balaaxa taarid, di wax ak boppam te fekk mi ngi namm wax ak ñoom. Ne leen: ah, yéen da ngeen a wax ne biddiw bi mooy sama borom. Ñu toog tuuti, biddiw ba suux, fekk dafa bëgg a wax ne yéen, yéen a ñàkk fayda. Biddiw bi ngeen di wax ne mooy seen borom, yéen la bëgg a wax de, waaye fekk mu jaarale ko ci boppam. Xam nga loolu danay am sax ci xuloo. Ah, man ngay wax ne maa la saaga, ba pare jaar ca saaga wa. Xam nga jaar googu nga jaar ca, da nga koo nettalil pour mën a saxal mbir mi, waaye du wut jëmm wax ga. Ah, man nga wax ne maa la saaga, maa la wax nangam ak nangam, moom nga wax. Xam nga nettali loola taxul nga wax ko. Loolu.
La Ibrahima def ak ñoom, dafa leen a nettali nag ne yéen a wax ne yéen ki ma lii mooy sama borom. Fekk dafa bëgg wax ne yéen a wax ne yéen biddiw bi mooy seen borom, waaye yéen a ñàkk fayda, biddiw bi suux na. Waaye boo fekkee ne yow da ngay jaamu Yàlla joo xam ne léeg-léeg mu nekk fi, léeg-léeg du fi ne, boo xamee soxla te nekku fi, nooy def? Ñu demaat ba ci kanam, ñu ne jant bi. Mu ne ay jant bi ni moo gën a rëy jant bi ngeen wax ne mooy seen borom, mi ngi nee na dàng. Ñu dem ba ca bëccëg ba rek, jant ba su maanaam bi weer wi laa bëgg wax, weer wi suux. Mu ne ay yéen de yéen a sànk, waaye yéen bu ngeen amee soxla ci bëccëg bi te weer wi nekku fi, nu ngeen def? Ñu demaat ba bant bi, ba jant bi, ba biddiw bi suuxee, weer wi suux, jant bi ne dàng. Mu ne ah yéen bi jant bi ngeen wax ne mooy seen borom, di ko jaamu, di ko wéetal. Ñi dem ba jant bi so rek, jant bi maanaam tamit kenn gisatu ko. Mu ne waay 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 waay, yéen ñii bu leen Yàlla gindiwul ngeen nekk ci sànku te bàyyi leen li ngeen nekk te dem ngeen wéetal Yàlla. Waaye wax jooju mi ngi koy wéerale boppam ci damir yi, fekk ñoom la ñu ma waxal, moom lay wax si. Moo tax mu ne wa fàttalikul id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahim li abihi ñeel baayam Asara, ne ko atataxisu, ndax yow da ngay jàpp asnaaman ay xiram alihatan, def leen ñii ay yàlla. Inni naka man daal araaka gis naa la wa qawmuka ak sa nit ñi fi dalaal ngeen nekk ci sànkute mu binin ngay aji biral. Yàlla ne wa kasaalika naka noonu nuuri la ñu wanee Ibrahima Ibrahima malakuuta samaawaati nguuri juróom-ñaari asamaan wal ardi wali yakuna ngir na nekk minal muqinin bokk ci way hóoluña. Falammaa janna ba nga xamee ne kukku na alay ci moom laylu guddi gi, raa la gis maanaam kawkaban biddiw, biddiw ba moom mustari. Qaala la wax ne ah haza jëmm ji ngeen wax rabbi ngeen wax ne mooy sama borom, mooy moom ngeen wax ne mooy seen borom la bëgg a wax. Falammaa afala ba nga xamee ne maanaam biddiw ba suux na, qaala la wax ne laa uhibbu man du ma sopp aafiliina way suux ña, man du ma jaamu Yàlla yuy suux. Falammaa raa ba nga xamee ne gis na alqamara weer wa baasiqan muy aji fenk muy, qaala la wax ne haza jëmm ji moo tax mu góoral ko, mooy jëmm ji ngeen wax ne rabbi mooy sama borom. Falammaa afala ba nga xamee ne suux na, qaala la wax ne la in lam yahdini su fekkee gindiwul ma rabbi sama borom la akuuna danaa nekk minal qawmi bokk ci nit ña daali nañu sànku ña. Falammaa raa ba nga xamee ne gis na asamsa jant ba baasiqatan muy aji fenk, qaala la wax ba tey jant ma ne haza jëmm ji, xam nga jant jigéen la waaye maanaam jant jigéen la waaye da koo góoral ne haza waxut haasihi, jëmm jaa tax mu ne rabbi mooy sama borom moom ngeen wax. Haza jëmm ji de ta mooy jant bi akbaru moo gën a màgg, moo gën a rëy weer wi, moo gën a rëy tamit biddiw yi. Falammaa afalat ba nga xamee ne jant ba suux na, qaala la wax ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, inni naka man bari un dan naa mimmaa tushrikuuna la xam yéen a ngi koy bokkaale. Li lay xamal ne ñoom la doon wax nag, inni naka man wajjahtu jublu naa wajhi sama jëmm li la fi ñeel ki nga xam ne fatara moo bind samaawaat juróom-ñaari asamaan wal arda juróom-ñaari suuf hanifan may aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg wa maa ana déet man minal musrikiina may bokk ci way bokkaale ña. Kon gis nga Ibrahima kenn du moom. Dafa wax ne wa iz qaala Ibrahima li abihi azara, te waxoon naa la démb na yonentu bi maamam yépp ay jullit lañ, ca Aadama ba ci Sayduna Abdallahi ba ci Sayduna maanaam Saydatuna kon Amina. Boo demee maam Alaaji Malik gën jël na indi na benn way boo xam ne benn borom xam-xam bu mag a ko way indi ko ci xilaas ne fal urbu xayru unaasin suma xayruhum quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Ngi moo lay xam, moo lay jox way woowu, moo lay jox poids bi Abdallahi mi bàyyi yonantu bi am, moo lay wax maanaam poids bi muy peese ci mag ci tedd ne maanaam mbindeef lay mbindeef yëpp Yàlla tànn na nit a ci gën, mu tànn araab yi ci biir nit ñi, waaye tànn bàyyi yonantu bi di Abdallahi mu gën ci arab yi. Kon xam nga ne kon bàyyi yonantu bi ku màgg la. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhum quraysuhum, mu ne arab yi nag quraysh ñoo ci gën, wa huwa nag moom Abdullahi xayru xayrihi ngir màggal ko loolu. Benn yaarama ko way wi rafet ba maam Alaaji Maalik ñëwee dugal ko ci xilaas bi, waaye def na talmiix wane ne du sama way ci bayti bi ko jiitu. Su ko defee nag kon nuñ mën a waxee asara mii ne Yàllaa ne day jaamu xiram ci ñu ne bàyyi Ibrahima la. Boroom xam-xam ya wax ca ñaari wax, ñu ne bàyyam dëgg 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 mu ngi tudd taarix, ñu ne taarix, waaye asara mi du baayam, bàyyi taxam la. Waaye sa bàyyi tax tamit sa baay la. Loolu ñu bari moom lañ wax. Waaye la ci Seexu Tijaan wax dafa ne daal asara du baayam, bàyyi taxam la. Wax jooju moo gën a wér. Mu ne usloobu arab bu la waxee demal xool ma sa baay, bu ca tegee tur rek kam ca teg du sa baay. Loolu la Seex wax.
Waaye demal xool ma sa baay. Nga ne kan? Mu ne la Ibrahima. Demal xool ma sa baay Ibrahima. Xam nga ne waay waay, bu doon sa baay de wax demal xool ma sa baay rek noppi ca. Gone gone demal xool ma sa baay, mu xooyi baayam. Waaye nag boo ne ko xool ma sa baay, koo ca tegati ciw tuur rek, kooku lay indi. Kooku kon arab ak olof ñoo ci niroo, ñoo niroo foofu uslub. Moo tax mu ne Seexu Tijaan, boo gisee mu ne ko maanaam Ibrahima ba pare ne maanaam qaala li abiihi, bu fekkoon ne baayam rek la, li abiihi rek lay xem, ne ko atattaxidu asnaaman. Waaye ne maanaam id qaala li abiihi ne Asara, li tudd gi mu tudd Asara ci gannaawam mooy tekki ne Asara du baayam. Nag Seexu Tijaan ku xóot dégg la, ku rëy dégg la. Leneen ci borom xam-xam yi ne li namm ci yonent bi ay maamam ak ay baayam mooy ña leer ga jaar ca ñoom, jamono ja muy jaar ca ñoom, Yàlla dana leen protéger ba duñ jaamu lu dul xërëm. Waaye wax yooyu yëpp bëri na, waaye wax ji ci gën a rafet daal mooy li Seexu Tijaan wax rek. Kii du baayam, du baayam bi leer gi jaar ci moom, baay taxam la. Moo tax tamit bu demee di jaamu xërëm tamit, yoonu bàyyi Ibrahima nekku ci. Yàlla ka muy protéger mooy ña leer gi jaar ci seen ndigg la. Ki jur Ibrahima ci ndigg, Ibrahima kam jur ci ndigg, ñooñe ñun juraat ci ay ndigg, ña bokk ak ñoom nag yoonu Yàlla nekku ci, ñooñu protéger wuñ leen. Foofu dem tey kër sëriñ bu ñuy topp, kilifa ga tax ñuy topp, am na ñu bokk ak baay, waaye terewul kilifa ga lañ topp. Ñëpp rek, koo fi wax rek am na ku mu bokk ak baay, waaye Yàlla tànn kilifa ga ndax lam def ca kooka defu ko ca ñeneen ña. Ñëpp nag xebal rooxu yi nag ñu dem di xeeñtu ji may ga ca kooka. Cheikh na Ahmad Tijaan xam na ñu bokk ak demet, donte baayam moom rek la xam, maanaam am na ñu bokk ak ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Demeet boo demee ci téere yi dañ la limal ay magam, dañ la limal tamit tabaarakallaahu ñam bokk ak ñu góor ña ak ñu jigéen ña. Ba dañuy wax ne moom ci presque ci digg bi la ne. Demeet kon nag noonu la mel, loolu mën nga koo wàccee ci ñëpp rek. Loolu nag moo dal Ibrahima ci Asara. Boo gisee mu ne falammaa janna alayhi laylu, lam nekk ca xuntuma noona fa la nekk, yaayam nëbbu ko fa ba guddi gi jot rek, ci bëccëg bi la ko gàtt yi romb, mu ne ah, ñii de war nañoo am borom. Gàtt yi ku leen dàq am na ku leen moom. Ca guddi gi rek jant bi ne tel, kon weer wi ne tel, mu gis ko ak biddiw ya. Mu ne ah, jëmm ji ngeen wax ne mooy sama borom. Fekk na da bëgg a wax ne jëmm ji ngeen wax ne yéen mooy seen borom. Yéen a doo di li ngeen defoon borom kan nekkatu fi. Ñu demaat ba ci kanam, jant ba ne tel. Foofu xam nga ne jëmm jaa tax maanaam mu jigéenal ko jurumu bi, waaye fekkoon ne jëmmi jant bi la daf koy jigéenal. Waxul ne haadihi, mais dafa ne haada. Ñii ne ñu ne déedéet, leer ga cay melxati ko moom la gendee ko, moo tax mu góoral ko. Xam nga ab daw dañ koy góoral. Ñii ne jëmmu jëla. Léegi nag lu ca mën a am, Ibrahima ngoog ci gindeeku gi. Léegi nag Yàlla ngay wax nag nam doon dàggi santeeg nitam ña, wa haajahu qawmahu, nitam ña ñëw dàggi santeeg moom. Yàlla ne wa haajahu, dàggi sante na ak moom, qawmahu, nitam ña. Qaala, mu ne atuhaajjuuni, ndax yéen da ngeen di dàggi santeeg man, fillaahi, ci mbiram Yàlla. Wa qad hadaani, te mbir moomu sa dëgg-dëgg gindi ne ma moom Yàlla. Wala axaafu, ragaluma, maa tusrikuuna, xiram yi ngeen di bokkaale, bihi, ak Yàlla. Illaa an yashaa, lu ñu soob, rabbi, sama borom, say an dara, mënu luñ ma dara lu dul lu soob Yàlla. Wasi'a, xëpp na, rabbi, sama borom, kulla shay'in, ci lépp la man ci xam-xam. Afalaa tazakkaruun, saa ngeen waaru? Wa kayfa axaafu, kaaw te naka laay ragalee, maa ashraktum, xërëm yi ngeen di bokkaale. Wala taxaafuun, te yéen ragalu leen, annakum, naka yéen, ashraktum, bokkaale ngeen, billaahi, ci Yàlla. Yéen bokkaale ngeen bokkaale Yàlla, ragalu leen ko, man may ragal seen bokkaale yi, seen xërëm yi ngeen di bokkaale, maa lam yunzil, loo xam ne wàcceewut, bii ci moom, alaykum, seen sultaanan, wenn lay. Fa ayul fariqayni, ku mu ci ñaari kuréel yi, muy man ak yéen, axaqu, moo gën a xeeyoo, bil amni, ci sécurité, muy kóolute. In kuntum, nekk ngeen, ta'lamuuna, di way xam. Yàlla taxaw ci allazina, gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ, walam yalbisu, te jaxasewuñ, imaanahum, seen ngëm nga, bi zulmin, ci tooñ, mooy ak bokkaale. Ulaayka, yooye gaa yi, lahum, ñeexal na leen, al amnu, kóolute, mooy Ibrahima ak ña ànd ak moom. Wa hum, te ñoom ñooña, muhtaduuna, ñooma di way gindeeku. Wa tilka, lay yu leer nañ yooya, xujjatunaa, mooy suñuy lay, aataynaaha, jox nañ ko Ibrahima, ala qawmi, ci kaw nitam ña. Narfa'u, ñoo yëkkati ñun Yàlla, darajaati man nasaa, darajaay képp ku ñu neex. Inna rabbaka, naka borom sa, hakiimun, xereñaa kon la, alimun, xamaa kon la. Kon gis nga Ibrahima ni ko Yàlla mayee lay wu leer. Lay wu leer doy na xam-xam. Lay wu leer woo xam ne bu ko borom waxee doo ca mën a tegati dara. Loolu moom Ibrahima loolu la ko Yàlla may tontu. Moo tax bu nit ñi jàngi wax, demal nga jàngi tontu. Ibrahima ku mos a tontu rek Noppi. Wax naa la léegi, gis nga ba mu tontoo yaayam, amul lu mu cay teg. Yaay, kuy sa borom? Mu ne ko sa baay. Sama baay kuy borom? Mu ne ko Namruus. Kuy boromam? Xamutul lu mu ko mën a waxati. Gis nga tamit Namruus mële ba muy dagg santeeg moom, ne ko: "Waaye yow Ibrahima, kuy sa borom?" Mu ne ko Yàlla. Yàlla moom mooy kan? Mu ne ko yuhyi wa yumiitu. Mu ne ko anaa uhyi wa umiitu di man mën naa rey, mën naa dekki. Dem ca kaso ga, génnee fa ñaari prisonnier. Kenn ki dañoo àtte woon ci moom peine de mort, kenn ki dañ koo tëj waaye waruñ koo rey. Mu indi leen ñoom ñaar ci pénc mi, ne: "Waaw, kii dañ ko waroon a rey, rey naa ko. Kii nag dañ ko def, kii dafa waroon a dund, yàgg-yàgg dana génn ci kaso gi, jéggal naa ko, libéré ko, jugal nga dem." Xam nga lu waxi caaxaan la. Mu jàpp ne loolu mooy rey, mooy dekki. Ibrahima ne ko: "Waa, baax na, wax nga dëgg. Sama jant, sama borom bi ma lay woo de moo jëlee jant bi ci fenku bi, andi ko ba ci digg asamaan si. Dama lay ñaan yow nga jëli beneen jant ci sow bi, sa ñaar ñi xam ne bii mooy sa jant bi, mooy jantab Yàlla bi." Lu ca tegu? Fa buhita llazi kafara. Inna laa yaati bi samsi min al mashriqi faati biha min al maghribi. Xam nga loolu lay gënu koo leer. Waaye ba mu ko waxee rek, fa buhita llazi kafara, waa ji ne tocc la ma ngi daan wax tocc. Mooy wax joo mënta tontu, borom dafa ne tocc rek, du ci mën tegati benn baat. Moo tax kon Ibrahima ku Yàlla may la ci tontu. Moo tax bu nit ñi jàngi wax, demal nga jàngi tontu. Léeg-léeg nit ki ñëw ràbb waxam yu bëree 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 bëri, nga tontu ko benn tontu rek, mu laxasu, dootu xamante li muy waxati. Loolu xikma la. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xam naa bu subaa nag, bu ñu fi Yàlla indiwaatee, ma wax la nag gannaaw si li ko Yàlla mayee ay doom, ay ko ay sët yu baax, ndeysaanam ñu baax rek. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba. May na ko doom ju baax ju mel ni Isxaaqa, may ko sët bu mel ni Yaquba, may ko sët sëtaat bu mel ni yonentu Yàlla Yuusufa. Demeet ñi dem ba ci sëtam, sëtam yi mooy Seydina Muhammad, sëtam yonentu Yàlla Ibrahima la. Moo tax Ibrahima moo meññ yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam. Moo tax yonentu bi sëtam nit ku ñuul la. Haajara mi mu amoon ak soxna mu jur Ismaahila nit ku ñuul la. Moo tax kon yonentu yi maamam ju jigéen nit ku ñuul la. Kon nit ku ñuul xam na am na tedd nga gu rëy. Nit ñu ñuul nga ñoo meññ Seydina Muhammad, teraanga ju rëy la. Nit ñu ñuul ñi ñoo doon bëkk néegu yonentu bi, ñoo ko daan noddal, ñoo ko daan liqaamal. Nit ku ñuul ci saxaaba yonentu bi yëpp, moom kenn kenn la ci tudd muy nit ku ñuul. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Kon nit ku ñuul ku foor la, waruñoo xeeb suñ bopp. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir. Ñu ngi nuyu tey nag suñu gan gi, tabaarakallaahu, di borom xam-xam. Xam naa fii ma toog, bu fi toogoon sax dana wax lu gën a leer, di al ustaas ma jamaka, di al alim al allaama, di borom xam-xam, macha Allah. Kër gi miin nañ ko. Sëriñ Maodo tamit ñëw fi wetti lañu, Alaaji Malick Ndiaye, Moussa Thiam, ñu ngi sant ñëpp, Mouhamed Ndiaye, waa imam Maguette, Aliou Ndaw, Hadi Ndiaye nekk université, Babacar Mbeng, tabaarakallaahu, Mbay Jóob bàyyi ko ba Kayaar, Mouhamed Sané di toppatoo tafsir beeg li ci aju. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla indiwaat ñu fi ci jàmm, wàccee barkeb Alquran bi suñu kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.